Talaata yemook 26 ci weeru octobre, mbokk internet yi ñu teewlu fii ci Univers Info, dalee na jàmm seen xibaar Univers du net. Dañ koy doore rek ak mbir mi nga xamante ni mooy mbirum des médias bi jëngal réew mi démb ak tey, ku ne di ci àddu, surtout ci côté opposition bi, ku nekk di défendre ki nga xamante ni moom mooy président Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany. Waaye bi paa nag am na keneen koo xamante ni ku jigéen ñaale Macky Sall la bu ci daal di àddu, muy Gaston Mbengue di ab promoteur de lutte. Moom nag yëkkati na ci ay kàddu, daal di wax ci mbir mi nga xamante ni mooy mbirum fiscalité bi nga xamante ni mooy li tàkkale des médias ak li nga xamante ni moom mooy nguur gi. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Gaston Mbengue am na ay conseils yoo xam ne yëkkati na ko, daal di koy jox kii di Bougane Gueye Dany di président Gëm Sa Bopp waaye di PCA des médias. Moom nag conseil yooyu dina leen ko indil ci développement bi, ci li nga xamante ni moom moo war a régler problème mu des médias ak état bi. Ñu ñëw ci beneen mbir moo xamante ni fële ca Linguère la xewee. Ay taalibe daal tool, ñaari taalibe ñoo daal di cambriolé ab boutique, daal di fay sàcc lu tolloog 500 000 francs, ba daal di leen jàpp sax, daal di leen di déféré di ki démb. Dinañ ñëw ci li nga xamante ni mooy yaatal gi ci mbir. Ñu jàll ci leneen. Barthélémy Dias, ki nga xamante ni moom mooy maire Mermoz Sacré-Cœur, def na ab conférence de presse démb ci ngoon. Conférence de presse bi nag daf cee àddu, daal di confirmer li nga xamante ni moom mooy candidature am fële ca maire bu Dakar, mairie bu Dakar. Moom nag mel ni kuy teggi ay waxi Khalifa Sall. Moom nag jël na décision finale ak ñi nga xamante ni mooy ay ñoñam ak ñi mu àndal ni dina nekk, incha Allahu rabbi, maire Dakar, candidat ci mairie Dakar, te amul lenn loo xamante ni war na ko mën a dévier pour mu nekk ko. Mu mel ni kuy tegg ay waxi Khalifa Sall rek, mi nga xamante ni it ñu ngi doon wax mbirum dooleel ki nga xamante ni mooy maire su Dakar actuel di Soham Wardini. Loolee nag ma ngi ko yëkkati démb fële nga xamante ni moom mooy mairie Mermoz Sacré-Cœur. Waaye nag àdduna ci wax ci li nga xamante ni moom mooy yële élection yu ñu jëm. Nee na élection locale yi mooy scrutin yi nga xamante ni moo ñuy yóbbu premier tour fële ca élection présidentielle bu 2024. Donc fulaal na ko, faydaal na ko, te it jug na pour daal di nekk li nga xamante ni moom mooy candidat, di woo ay ñoñam rek ñu daal di koy taxawu ci bileb combat boo xamante ni moom jàpp na ni c'est un combat noble. Profité na ci boobee jotaay tamit daal di wax ci mbir mi nga xamante ni moom moo dox ci digg ak nguur gi ak des médias, groupe des médias. Groupe des médias nag, ci fàttali, dañ leen daal di toppee li nga xamante ni moom mooy ay problème fiscalité. Ba démb rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy huissier yi ak waa gendarmerie Foire dem nañ fa di relever li nga xamante ni moom mooy matériel ya fa am ngir daal di koy mën a confisquer. Waaye nag position wu Barthélémy Dias dafa leer ci mbir moomu, ndax nee na Macky Sall jublu si lenn rek lu dul humilier ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Waaye loolu du fi amee, ndax Bougane Gueye Dany jàmbaar la te liggéeykat la, nekk ci Sénégal di créer ay emploi. Donc dañ ko war a dooleel, waaye waruñu ko foqasal ngir ay intérêt politique kase. Lu ci mënti doon daal, nañu xaar rek li nga xamante ni moom mooy décision finale bi. Fii ak weer la ñu wax que ni nar nañu tëj li nga xamante ni moom mooy Sen TV bu Bougane réagirul, daal di fay li nga xamante ni moom lañ koy laaj, mu tolloog 2 milliards. Malaise am na ci coalition Wàllu Sénégal. Moom nag di Pape Gueye da Pape Diop daal di jiite li nga xamante ni moom mooy coalition, moom moo daal di jiite parti Bokk Gis-Gis, daal di nay génn ci boobee coalition, daal di ber daaraam. Ba dégg nañ sax ci li nga xamante ni mooy suñu naataangoo yu laas yi que ni moom nag daal di nay dem déposer li nga xamante ni moom mooy caution am ngir daal di bokk ci boobee jongante bi nar a am ci élection locale yi nga xamante ni ci la ñu jëm. Mbokk internet yi, li mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Boo leen taaxirloo rek, ñu daal leen koy faram-fàcceel ba mu gën a leer. Comme ni mu ko junjee rek ci bopp xibaar yi, dañ koy tàmbalee ak mbir mi nga xamante ni moom mooy mbirum des médias bi waral coow li démb ba tey. Nag ku nekk ma ngi cay àddu, ñu ci mel ni opposition bi, ku nekk ci wax ak société civile ngir défendre président Bougane Gueye Dany. Waaye bi lay yoon nag, ab jegeñaale Macky Sall moom moo daal di ci wax, muy Gaston Mbengue di ab promoteur de lutte. Moom nag yëkkati na ci ay kàddu démb bi ñu ko invité fële nga xamante ni moom mooy Sen TV. Wax na ni nag problème fiscalité ñëpp ko am, entreprise yëpp ko am, te entreprise de presse.
Yépp nee na Macky Sall yónnee na leen li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom la ñu amal nguur gi, waaye dañoo dem négocier. Waaye moom, conseil bi nga xamante ni moom lay jox président Bougane Gueye Dany mooy mu dem négocier ak président de la République Macky Sall ngir mu daal di yëkkati li nga xamante ni mooy daan yi ñu ko fas yéenee teg ci mbirum fiscalité toll ci 2 milliards. Donc coow loolu jug nag, ñuy laajte rek ndax ci réew mu xamante ni état la di réew républicain, ndax nag ay mbirum fiscalité dañ ko war a négocier wala dañ ko war a fay? Ndax ni nga xamante ni noonu la ñuy fayee boutiquier bi, noonu la ñu war a fayee li nga xamante ni moom mooy fiscalité? Ndax loolu moom mooy doxalum réew? Loolu nag mu doon ab laaj boo xam ne dañ koo samp, ndax dañoo jàpp ni rek mbir yépp dañ koo nar a politiquer. Bu dee dafa war a dem pour dem négocier rek, donc xel dina lënt ci mbir moomu, ndax bu doon négocier, bu doon loo xam dañ ko war a fay rek, waruñoo dem di ko négocier. Mu mel ni mbir mi mbirum politique daf ci rax, te it leneen ay daal di ñuul ci soow mi, ndax entreprise yi nekk ci réew mi bari na, surtout entreprise de presse yi nekk ci réew mi, waaye des médias rek lañ ci daal di viser, daal di koy yónnee loolu nga xamante ni moom mooy mbirum fiscalité. Donc loolu it dinañu permettre ñuy laajte ndax mbir mi politique la wala bokk loo xamante ni la droit la te moom da ko war a daal di jëfe. Linguère nag fa la ñuy dem, ay taalibe yoo xamante ni ñaar lañ, ñoom ñoo daal di jàpp ab boutique, daal di koy cambriolé lu tolloog 500 000 francs. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy suñu mbokk l'Observateur yi, yooyee taalibe dañoo amoon habitude di fréquenter ci boutique boobu, waaye benn bés nag boutique bi dafa daal di génn, ñu profité ci absence am, daal di jàll ci bunt bi ci ginnaaw, daal di dugg ci boutique bi, daal di fay sàcc lu tolloog 500 000 francs, daal di daw. Ginnaaw bi boutique bi ñëwee nag, moom cherché wul à comprendre, xam na ni taalibe yi ñoom ñoo ko sàcc, ci la daal di dem wëri leen ba gis leen, daal di leen yóbbu gendarmerie. Ginnaaw bi ñu leen enquêté première fois, dañoo bañ, waaye bi enquête bi gën a metti, nangu nañ ko, nangu nañ ni ñoom ñoo def jëf ju ni mel, ba daal di sax génne xaaju xaalis ba, waaye teewul defeere nañ leen fa nga xamante ni moom mooy prison, ndax mbir mi ñu def cambriolage la ak li nga xamante ni moom mooy jëf ju bon. Barthélémy Dias ci politique, moom nag démb def na ab point de presse. Bi mu defee point de presse bi nag, confirmé na li nga xamante ni moom mooy candidature am fële ca mairie bu Ndakaaru, mel ni kuy sëkkati ay wax yi nga xamante ni moom mooy mbir mi xew ci biir ci Khalifa Sall ak Soham Wardini nekk maire su Dakar. Moom nag cherché wul de midi à 14 heures, nee na day nekk candidat fële ca mairie ànd ak ay ñooñam, te amul lenn loo xamante ni dina ko ci taxa dellu ginnaaw. Profité na si nag daal di soulever point scrutin bi nga xamante ni moom mooy élection présidentielle 2024, ndax nee na local yi ñu jëm moom mooy daal di wane rek premier tour élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñu dem. Donc dañ ko war a fulaal, daal di ci bay li nga xamante ni moom mooy seen waar ba toog ci mairie bi ngir gën a mën a préparer élection présidentielle bu 2024. Moom it ci boobee ndaje wax na ci mbir mi nga xamante ni moom mooy mbirum D-Média bi, ci problème fiscalité yi mu am ak nguur gi. Waaye nag moom cherché wul encore une fois de midi à 14 heures, nee na président de la République Macky Sall moom moo bëgg a humilier ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany, waaye loolee du fi amee, ndax Bougane ndaw la loo xamante ni dafa nekk ci réew mi di liggéeyal réew mi, di embaucher ay ndaw it ñuy liggéeyal réew mi. Donc du ñu xëy suba rek daal di nax saaxal li nga xamante ni moom mooy groupe bu mag boobee di groupe des médias, ndax tegu ko fenn fudul ci ay mbirum politique. Malaise am na toujours ci politique fële ca coalition Wàllu Askan Wi nga xamante ni ñoom PDS ak ñeneen ñoo fa nekk, ndax waaye nag am na benn parti bu mag boo xamante ni génn na fa, muy Bokk Gis-Gis, te Pape Diop, ancien maire de Dakar, daal di koy jiite. Dégg nañ sax ci suñu naataango laas yi ñu ñuy wax ni moom nag bi ginnaaw bi mu génnee dem na daal di déposer li nga xamante ni moom mooy caution pour mën a bokk ci jogante élection locale yu 2022 yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Loolee nag ñoo ngi ko faree ci suñu naataangoo yi nga xamante ni moom moo di Laas. Mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ñu doon teewlu fii ci Univers du Net, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaan rek ngeen abonné wu seen chaîne préférée Univers Info ngir bokk ci yi nga xamante ni yéenay njëkk a seetaan vidéo yu am solo yi ñu leen di dégtal. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous suba, même heure, même chaîne. Jërë ngeen jëf.